Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum, asalaamaaleykum. Yéen samay bokk de, yéen samay bokk ñi nga xam ne ñu ngi réere mbir te am nañ ci garment mu jaaxal leen, yéen laa bëgg a waxtaanal. Ñun suñu waxtaan jëliwuñu ko fenn fu mooy ci waxtaanu Xaadimu Rasuul. Suñu xam-xam jëliwuñu ko fenn lu dul ci xam-xamu Xaadimu Rasuul. Te am na ñuy tegtal yu bari, dem nañ ci téere bu ñuy wax Masaalikul Jinaan, am na yoo xam ne danaa ko ci wax. Ku ci jàng dama seeti ko, ku ci jàngul dama laajte ko. Mbirum baatin la nag, du mbirum saayir, ndax jaamu Yàlla baatin la, du saayir. Sariha moo de li ñu bari def jaamu Yàlla, waaye sariha da ko tax a jóg moo di xéwénoo. Islaam moo de jaamu Yàlla, islaam nag baatin la. Kon nag su fekkee foofu bëgg ngeen fay gëlëm, dem ngeen Bamba de moo ne alxelmu henda xollamaa yen xasim li saayirin wa baatinin siran kutim. Alxelmu xam-xam bay jëriñ, henda xollamaa foo ña xam ña, yen xasim du ñu séddale henda wom fa ñoom. Li saayirin benn ba saayir la, wa benn ba baatin la, sirran bu baatin ba nag mbóot la mu xam ne dañ koo nëbb. Mbóot la mu ñu nëbb, ku ko ci kayit doo ko gis. Mbóot mu ñu nëbb, ku ko ci kayit doo ko gis, ku ko déglu ci penc ma doo ko gis. Ku xam ne dangaa dem ca mbaar yi ñuy jàngalee it doo ko gis. Mbóot nekkut foofule, mbóot ci dënni góor Yàlla Yàlla nekk, ku koy foofa nga ko wutee ji. Dégg ngeen noonu Bamba waxe ko, li saahirin wa baatinin siran kutim. Ah, mu ne xam-xamu saahir moslu dana xéwénal li laxmaali suñu yëngatu yaram yii, suñu jëmm ji li mooy yëngatu lépp. Ko aj, génn mbay mi asaka, julli ak yu demee noonu, lépp loo xam ne jëmm yëngatu ñu janloog moom mu de ko def, loolu xam-xamu saayir la, bokk da xam-xamu baatin. Xam-xamu baatin dana xéwénal sunu barab ba de bisu penc ba nga xam ne mooy bisu pëng ba, moo de laxwaal, bisu daje ba. Bis boobale baatin na ko xéwénal. Baatin nag baatin la. Baatin ku ko bëgg a xam dangay dem ca borom baatin ya, waaye doo ko wuti ca téere ya, nekkut ca. Doo ko wuti itam ca mbaar ya, nekkut ca ña de jàngale. Doo ko wuti ca penc ya, dangay dem ca borom baatin ya nga laaj leen ko, door ko mën a xam. Li saahirin wa baatinin siran kutim. Saahiruha muslihu lil ahmaali wa baatinun muslihu lil ahwaali. Fa awalu, Sëriñ Tuubaa nee na bu jëkk bi moo di awal bi musli dana xéwénal boog bis ni tafaquhin danañ ko xooxee fiqa. Bu saayir bi ana na mu tudd fiqa. Fiqa mooy sariya. Wa baatinun bu ña baatin bi musli danañ ko xéwénal xanu ci moom tasawuf. Tasawuf, tasawuf mooy xaqiqa. Bokkuñu, xaqiqa ak sariya bokkuñu. Fiqa moo de sariya, tasawuf moo de xaqiqa. Xaqiqa na nekku ci kayit gi, yi de ngi ci, waaye nag du caageen mu weex ci. Dañ koy junj rek, junj bi nag dangay dem ci ku la ko mën a feeñal la rek, mu feeñalal la ko. Ak suma taqdimul fata fiqa xala tasawufin ujubuha ngeen jëli. Bamba nag nee na nañ jiital xam-xamu fiq tokki bu tasawuf. Xam-xamu fiq nag àdduna bii laay xéwénal, moo ko tax a jóg. Xam-xamu tasawuf dana xéwénal sunu bis ba la ñu jëm de bisu penc ba. Moo tax ma wax ne sare it, ndax ku sa àdduna xéwén te sa àllaaxira xéwénut, xéwénut it, da sa mbir xéwénut. Kon jéem a xéwénal fii, xéwénal fële. Bisimilah. Képp ku xam ne ñaan la boobu saayir bii xalak dana xalak la fii yaa ci àdduna bii bi mu xalamaa caate fóoriya del wax de. Ku xam ne xam-xamu sariatu bii danga koo bàyyi yolombal ko, fa ko xëtt sarta yi, fóore yi dañ xatt yow xalak.
Mbaa jam, mbaa dóor, mbaa yu demee noonu. Waaye foofu la fóori jaxem ak yow. Saa ixlaali de borom ak yolombal bi saani ci bu ñaareel bi de të yéelig daan xalak la xaddan xëlëg bi al jalaali ci àtte borom màgg ga. Xaadim moo wax loolu. Yéen ñi jàngate di murit, da nga ci Masaalik, da ngeen ko fekk. Marta bi la lifin bi lan la? Ah, kii bi. Déedéet, déedéet, fi dama waxaaleel fi wax ji ne marqué ba. Wax ko ci wolof.
Ci juróom-ñett.
Dama ci juróom-ñetteel ba, ci xatam juróom-ñetteel ma, dama seet ko fa lii ma wax, dama nga jàng. Kon nag war na ci jëmm ji nekk ñëpp boole leen ñoom ñaar, ndax saa duna xeween, saa laaxira xeween. Bamba de wax de, njàmme waxut.
Man tafaqaha bila tasawuf.
Képp ku xam ne am nga tasa fiq te amula tasawuf, faasix nga bu weex, ca la Bamba wax. Xamal loolu, faasix nga bu weex, xamal loolu.
Wa man lam yahfaz hukmahu.
Ku xam ne nag danga am tasawuf te doxaloo la sariha, fóore yi dañ la jéngal sa mbir, jëme la ci faasix, ah, faasix de, Jëme la ci sindix bokk, jëme la ci sindix.
Ila tasannuf.
Sindix ak faasix bokkuñu.
Wa man fiqhin wa tasawufin jama.
Képp ku xam ne nag boole nga leen ñoom ñaar ñii, yaa de ka mat, yaa de ka xeyoon topp.
Axraja zalika imaamu Malik.
Xatt bii nag ku ko génne mooy Selim, sunu Helimaan Malik. Yàlla ko Yàlla yërëm te gërëm ko. Mu ko woote sa ko ci dëkk bi di Kawlax, ay taalibeem di ko siikar. Siikar bi mbóot la am ci biir. Moo tax Sëriñ Tuubaa am na lu mu ci waxati. Yéen ñi de murit, dem leen ca téere ba, ci fukki xat, fukki xatum 19, da ngeen ko fa fekk mu daa ji weex. Sëriñ Tuubaa moo ne ama dawaamu sigri taqoo baatub laa ilaaha illallaahu akbar moo gën min kulli ma ci lépp loo xam ne yegsaru def na bëri ko al murit. Murit nag du waa Tuubaa rek de murit nag. Murit moo de képp ku namm ci Yàlla. Muritub Sëriñ Tuubaa laa wax de, waxuma muritub keneen. Sëriñ Tuubaa muridu laahi la xoote woon, xoote doon murit rek. Murit moo de aji namm ji, foofa namm foofa nga de muritam. Sëriñ Tuubaa nag muridu laahi la xoote woon. Képp ko xam ne muridu laahi nga nag, Sëriñ Tuubaa nee na taqoo baatub laa ilaaha illallaah moo gën a war ci yow leneen loole bari. Xat qultu, Sëriñ Tuubaa nag moo wax ne xat qultu maa wax saalika lii nag bilaa israari te yelluwuma ko. Wala ubaali bi sawi linkaar, faale huma it ku ma weddi.
Kullu man sa'alani.
Fa kullu man képp ko xam ne saala nii laaj na ma, fa li ñeel na ma jawaab tontu xablu bala ngaa xegsi. Képp ko laaj si bala ngaa xegsi rek, Yàlla jox na ma tontu. Wala tujaadilu ahlul kitaab. Alquran nag nee na bu leen dàggee anteeg ñuñ téere, ndax ñu bëri xam-xam lañ.
Man taraka.
Wa qultu, Bamba moo de wax ne man taraka ku bana laahi baatub laa ilaaha illallaah li sigri xayri yi ngir tudd le fokk moom ko dof la lahi bu daa ji doyadi, dof nga bu doyadi ku ba illallah ak loo mën a tudd dof nga bu doyadi.
Kayfa yansa.
Fa kayfa yansa, na kay fàtte ak filu mbaa nga sàggane al yow mbindee mi si la si tudd kii nga xam ne xalaqa wala bind wasoo te melal la kii bind melal mel ne la na faskurullah qiyaaman wa qu'uudan wa alaa junubihim, dama tudd boo taxawee, dama tudd boo toogee, dama tudd boo tëddee. Faskurullah bukratan wa asila, dama tudd suba ba ngoon, dama tudd ngoon ba bët set. Naka ngay sànnee wax joojule da jëm ci keneen, da jëm ci leneen, da jaamu keneen, jaamu keneen waru kooku rek ay borom. Waaw, te baat laa ilaaha illallaahu bidaayatul wilaaya ca wax nana mooy fondement nga wilaaya. Watar ko bako nihayatul xiwaaya mooy da yow. Jaala naa Bamba ngay ñaan nag mu ne jaala naa kon nag Yàlla na defal ñu ne ñu bokk ci gaa yi nga xam ne daa moo saxoo baatub laa ilaaha illallaahu xiina diirub jamono.
Wa
Laxwaali ngën ji lépp mbir, lépp mbir fil maraami ci ñooy sakku kalimatu saadatul islam moo de baatub la ilaha illallah. Sëriñ Tuubaa nee na Baatub laa ilaaha illallaah mooy ngën ji lépp lu ñuy wut, lépp lu ñuy wut baatub laa ilaaha illallaah moo la gën. Wa afdalul axwaali fil maraami kalima saadatul islam. Lii la Bamba wax. Kaada saadatul islam nag, dégg ngeen noonu mu waxe ko, kon na ngeen yëg ne baat bi mooy islam. Moo fab islam def ko lenn lu mooy baat bi, baat bi dong nga de islam. Ndax waxtu woo nga ñëwee bëgg a tuub, baat bi tudd la, waxtu woo ko tuddee ñu ne la dugg nga ci diina ji. Julleegu la, xooragu la, xajagu la, demagu la Màkka, génne gu la mbay mi asaka, tabaskeegu la, xamul loo xam ne yaa ngi koy def ci service yi sarihatu, te ñu ne la tàbbi nga ci diina ji tey. Kon baat bi mooy diina islam.
مبتدئا
Wa in takun jam nekk nga nag mubtadiyan di aji tàmbali, fanaf yi dal dàq, moom baatub laa ilaaha illallah te di aji tàmbali dal dàq. Awlaa foo di weerante ni foofu nag, ñi ne awlaa lu gën a, ñii ne awlaa su fekkee déet. Maata si mi na nga ànd ak màggal yaa ko mbokk mi. Su fekkee ne nag yaa laa ilaaha illallah ci njëlbéen, boo demee ba yàgg nag lu gën a yow moo de màggal. Màggal ak dàq moo de lan? Bi lee ilaha illallah, kooku mooy dàq. Wal muntaha aji dayoo nag xam ne dem na ba ca pey ba, muxtasiru na gàttañlu bi Allah ci Allah, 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 ba sama bokki tijaan yi de def ci seen wasifa xajjuma ca ngoon. Allah, Allah, Allah. Wax ne boo dee xeggal wirde wi, dañoo wax ne so bi xegg ca pey ba, Allah rek doy na ci yow nag, soxlaatut nga da dàq ka saxal, ndax li doon dàq jóg na fi, nga jóg na fi nag, yaa ngoog, yaa ngoog rek nag doy na. Yaa ngoog, yaa ngoog rek, gis nga mbër ma, yaa ngi ca pey ba, yaa ngoog, yaa ngoog doy na rek, gisatu la ko dox sa diggante moom. Wa fu naa huññi sunu nag asraaruhu mbooti laa ilaha illallahu mii, dégg nga, la xëy la xëy fu naa fii li sir kaw ni sirri yi nga nekk gam nekk de mbóot, dorante na ci géej, fa meex te nekk ci xóot xóotab géej gi. War ma génne ko nag ci téere bii mbootum laa ilaha illallah, moo tax mu jaaxal ñu bari nag tey. Mbootum laa ilaha illallah mooy bii tey nga xam ne bu génnee ku ne toppatoo ci sa bopp, bu sooyee ku ne tëddi. Mbootum laa ilaha illallah noonu la mel moom it ci diina yi. Mooy li nga xam ne ku àndut ak moom sa dara du yéwén, ku xam ne ànd nga ak moom foo mën a jëriñu. Fa man yurid ku na mën a naka fële fii fu ñeekuk la nga xam ne tàll ma naa làmboo na ko moom laa ilaha illallahu mbootam ma. Yi toll ko da nga fas dunya àdduna tallaxat fas bu dog. Asraaruhu mbooti baatub laa ilaha illallahu aqwa moo gën a nëbbu min an tuktu fi ci bu bind fi suufi li kulli si tasarufin. Ci téere gaa yi nga xam ne seen bind rek mooy seen liggéey. Soxla ko bind rek mooy seen liggéey. Moo bind mbootum laa ilaha illallah na leen mënuñ koy def ci këyit. Bal lu fi nekk daal ana moom baatub laa ilaha illallah sekkareem ba te naa lu danañu ko amee bi maqabala ci waxtaan woo xam ne da ngeen a jublu hante wa bi musaafaati ak saafu hante laa mujaadala duñ ko amee ci daggi hante. Te naa lu danañu ko am rek bi tahlimi ci jébbalu wa mujaada ak jaat ak bakkan laa bi mu naakari du jaay gën jégantante wa mu baada ak soriante. Te naa lu danañu ko am daal bi ixtilaafi nafsi ci wuteeg bakkan wa ak bànneex laa bi diraay du càggee teeg waaja nga xam ne nekk na sax bandi aji jiitu waaja ko Yàlla jox nga teeg moom mu denc ab xam-xamam doo ca jëriñu. Kon siixoo ngoog ci seen biir. Hegg na foofu. Kooku hegg waxoon nañ ko.
Kullu man sakra muftaqida.
Fa kullu man képp koo xam ne Bamba di wax ba tey de, Bamba nee na fa kullu man képp xam ne sakkaraha ngay tudd baatu laa ilaaha illallaah mutaqidaa te xam ne leer ga ca làmb gis na ko ci bëti xelam te nangu ko ci xolam, daxala ko ko le dana xaraf jannata àjjana xadan xëllëg. Ndeke yoonu àjjana kon ci biir baatub laa ilaaha illallaah la nekk, foo ko làmb fu dul foofu doo ko gis. Man ngeen a fooral de seeni yëngatu mbaa bëgg a wan seen bopp seeni taalibe ba tëral lëf naan ku ko def boo dee dem àjjana. Déedéet, dee dem àjjana mu ngi ci baatub laa ilaaha illallaah faqat.
Laa ilaha illallahu wahdahu la sharika lahu. Loolu Yàlla santaane woon keroog bam ne yowm, keroog yawma alastu bi rabbikum. Loolu la santaane woon.
Fiha.
Xasbaka na doy la fiha ci baatub laa ilaha illallahu. Ak naka moom tudaa danañu koy sama jannatu rabbina. Kon nag feddali na lii ma wax léegi. Sëriñ Tuubaa nee na baatub laa ilaha illallah mooy njëgu ajjana. Wax naa naka moom baatub laa ilaha illallah tudaa danañu ko xooxee bismillahi ci sange si Yàlla. Mooy sange si Yàlla ku ca tàbbi raw. Fal xaj na ngeen feddali bi sigraa ci tudd ko bilaa tanaate bu leen ko tal xapp. Baatub laa ilaha illallah amul xapp. Yàlla dafa wax ne boo gannaaw sant naa la ko, soxlaatuma nga dellu ci gannaaw benn yoon. Kon jaamu Yàlla xamut xapp, xamut waxtu, xamut saa, xamut mooy baatub laa ilaha illallah. Boo tëddee ci salal ba bëgg a nelaw it, war na nga jàpp ci rek ba bala ne foofu. Boo tiitee ci guddi gi it, war na nga jàpp ca ba baa ngay nelawati. Boo xëyee sëpp sa tànk bi it, balaa sel moo ko jullee ko wax def def yëpp, baatub laa ilaha illallah na jiitu ci sa làmmiñ. Moo de li la Yàlla soxlaa.
Baka aydan anna man laa yashkur.
Xasbaka na doy la boog bet ay lan ba tey Bamba de wax de, njàmme waxul. Ana man naka képp xam ne la yaskuru du tudd baat bi xam leen ci tey. Fa woon naka kookale la yaskuru du sant ko, Yàlla du ko sant de. Balaa nga koy tudd daal jaan ji moo ne balaw ci sa ron nga ne laa ilaha illallah. Boo ko laa ilaha illallah Yàlla amu ci soxla, da nga yaatu wax ko rek mu nangul la ko.
Bal haytuma yaaba an sirri abad.
Képp ku xam ne bañ ngay tudd baatu laa ilaha illallah te nga sax ca fay noona ko kookale yuxtalu def na rey ko kufran ci kéefër doona xat walis ngéteen.
Fa innahu yuqtal.
Kooka dañ ko rey reyum ngéteen, reyum ngéteen bokkut ak reyum sarixatu. Reyum sarixatu dañ ko rey reyu kéefër, kon dañ ko rey reyu kéefër. Reyu kéefër bokkut ak reyu sarixatu. Reyu kéefër dañ càtt baat ba mu dog, ñu fab yóbbu ca xarfu ba jox ci ay gune, suñ yeboo sul, suñ yeboo sul sul bu bon. Reyu sangaa rey, sang la, sang la, jullee la, yóbbu la fa ñu julli de, jegeñal sa bàmmeel, yaakaar it ci yow ajjana. Sarixa noonu laay reyee. Sarixa bokkut ak islam rey. Islam bu reyee ca gannaaw dëkk ba lañ ko yóbbu, ca xarfu ba ay gune lañ koy jox, ñu ca pexe ak pexe muñ cay mën a def baax na. Sarixa bu reyee islam la. Islam daa wax rek, islam moo de reyee noonu le yóbbu jox gune yi ñu yóbbu ca xàll ba, ca xarfu ba, sàkk ca pexe ak nañ ca sàkkee pexe. Islam noonu lay reyee. Sariha ana na mooy reyee? Moo de daf lay bu ñu reyee ba noppi sang, dañ la sang, dañ la jullee, dañ la yóbbu ci fañ yóbbu jullit ya, dañ la gënal jegeñal sa xarmel, dañ yaakaar ci yow it yaakaar na ngir baatub laa ilaaha illallaah ba nga nangoo tudd te nangoo laa julli, na ay xoor na Makka. Kooku la mooy la ñuy sariha. Ñooy noonu la ñoo reyee. Waaye julli rek a cee rey nag, waaye ci dem moom fay laa xas. Waaye ci julli nag dafa am lu làmb ci biiram loo xam ne ñëpp yëguñu ko. Lu tax ñu de julli mooy baatub laa ilaaha illallaah. Boo neexee ca buntu jàkka ja allahu, boo duggee allahu, boo jàng fatiha bismillahi, boo jàng noppi sëgg ne allahu, boo siggee ne allahu, boo dijee ne allahu, booy taaya ne taayatu lillahi. Baat boobu le mooy set julli, moo tax julli gën a foor ci mboolem sariat. Bismillah.
Taawul ma la. Qultu fa jilu
Ba tey xaar na wax ci nga ca Masalik ci ban xat 36 ca xat ma ci Masalikul Jinaan, dama leer ko fa.
36, 36.
Bamba nee na xultu maa wax ne
Fa jilu saa sama jahiloo.
Fa jiilu saa samaani jaahiloo xelmu tasawuf fa xayran ahmaloo. Lépp tey ci maas gi réere nañu xam-xamu tasawuf, te mooy xam-xam bi nga xam ne
Fi kawni sabila.
Li hadratillahi fa xaabu jiila.
Réere nañu xam-xam bii nga xam ne mooy xam-xam ba nga xam ne moo hegg ca péeb Yàlla ba.
Fa xaabu jiila.
Faqaaboo waaye neenal ko jiila maas ga. Faqaaboo réer boog jiila maas ga. Wa jaahiloo réere nañ bi kaw ne ci xam-xam bii nga xam ne mooy xam-xam sa so xay xar ne mooy ngën ji yóbbu. Yow xabu ne ca bisu xabante ba isa xalara jam teew na xaw la tiin ma boobu bis moo fa de ngën ji yóbbal. Wa réere nañu bi kaw ne ci nekk ga mu nekk moom xam-xam bii te tasawuf xayru xulóom de ngën ji xam-xam, xam-xam yëpp mooy seenub sang. Yëf nii war na jeexal fata ak xundoxo dundam fi xaa ci moom dund jëm cam su nekk war na ko wute ba jeexal ab dundam mbaa mu am ko. Bamba de wax de. Wa jaay loo réere nañu bi xaw fii ci làq ga mu làq moom xam istiqaamatan ak njub. Réere nañ ne mooy xam-xam bi làq njub. War na ne moo da aji tere fata ak cam minal malaam ci yeddeel bis penc moo fay fekk yeddeel.
Wa baxluhum.
Wa baxluhum waaye ñenn nag xayra murtali gërëmuñu ko. Lil xeta ngir bañ ko rek. Bii ci moom xam-xam bi li kaw ni xawli kaw ni xal bi ngir nekk seeni xol nekk sar de borom ak ràgg. Borom xol yi ràgg yi de ñoom nag gërëmuñu ko. Ku ko kontoor daal sa xol ràgg ci nekk, dem la wuti ku la ko ragalal.
Wa baxluhum yanmihi li ta'ammuq.
Foofu de moom wéer. Acca, wax ko yow.
Wa baxduhum leen ci nit ñi, yan mi danañu ko bañ li taamuq ngir xóotal fi diini ci diina. Maanaam am na ñoo xam ne dañ ne tasawuf xóotal diina la, ngir la nga xam ne moom la waajay wax day nekk loo xam ne dafay jëfeek ñoom, ndax xam Yàlla dañ koy tudd. Te am na ñoo xam ne dañ ne Yàlla kenn du ko xam, soo koy wax nag kon day nekk loo xam ne dafay jëfeek ñoom, moo tax mu ne dañ koy bañ ngir xóotal diina. Wali faati ak yàq, am na ñu ne tasawuf dafay yàq diina, laa taaluqi ba duñ ci xaju, ndax la ngay wax duñ ko mën a dégg, ndax bu fekkee ne da nga naan julli, xoor, xasaka, dem Màkka, yooyu yëpp dara du ci jaamu Yàlla, tënk jaamu Yàlla ci benn barab boobu rek dañuy gis ne kii dafay yàq.
Te nit ñi ñoom loolu lañ
Te nit ñi yooyu lañ def jaamu Yàlla, te jaamu Yàlla mu ngi ci tënku ci biir baatu laa ilaha illallah, xam nga àqiqa. Moo tax Sëriñ Tuubaa waxee ko noonu. Dellu wax moom Sëriñ Tuubaa ne wa baxduhum yasumuhu lil kasali, wa baxduhum lenn ci nit ñi yasumuhu danañu ko ŋàññi lil kasali ngir tayal. Nee na nit ñu bëri dañu ŋàññi xam-xamu tasawuf ngir tayal. Wa hubbi shahwatin ak sopp bànneex, wa kusrin malali ak bëri jàng. Ndax Sëriñ Tuubaa waxoon na ca njëlbéen ne bañ commencé woon ne xam-xam bi xam-xam la boo xam ne bii bala nga koy am da ngay fase àddina fase mu biir. Kon nag am na ñoo xam ne fase àddina fase mu biir moomu leen moom la ñu mënul wala jéemuñu ko. Tax ne bala ngay wax kon ñoom duñ ko mën a dégg ndax dañu xunuut seen bànneexu bakkan. Wa ba'dum leen ci nit ñi yaqulu haasa xuluun, am na ñu ne tasawuf dafay jéggi de xuluun, teengal ci diine ji. Xiina maxtaraawu saxu ci waxtu wu leen bànneex gaaree, ñu ne tasawuf dafay teengal diina. Sëñ Tuubaa dellu wa ba'dum yasumu anhu nukra ka anna fil usnayni minhu waqra. Nee na ci am na ci ñoo xam ne ñi dañ koy weddi ci weddi goo xam ne gii sax boo di wax ca tasawuf dafay mel ni ki seen noppee dañ caa def ay daaj, bala ngay wax duñ ko mën a dégg. Dellu wax moom Sëñ Tuubaa ne wa ba'dum yaxdawu fihi jahra yufdi li kuddi xaraa wa sifra. Nee na am na ci ñoo xam ne dañuy koccal xam-xamu tasawuf, mooy dañ ko xeeb di ko saboté. Yufdi ngir gën a bëbbale li kuddi xaraa wa sifra, ngir téere ya nga xam ne moom la ñuy jàng, lépp loo wax dañuy dem seeti ba xam téere ya saxal nañ ko wala dàq nañ ko rek. Te tasawuf boo demee ci xàq ba piir boo ci téere yi doo ko gis. Bu fekkee nag bu ñu waxee nga dem seeti ko ci téere ba xam lañ wax saxal na ko wala dàq na ko, su boobaa la ñuy wax daf lay réer ndax doo ko mën a dégg. Sëriñ Tuubaa tellu ci ne in jahilu tarsidoo lil xalqi wa fadlu lati bada bil aq. Ne suñ ko réer ñoom ñooñu de ba di ko ŋaañ itam, na leen wóor ne xam-xam bii de mooy xam-xam bi nga xam mooy jubal jaam. Na leen wóor ne xam-xam bi mooy xam-xam bi nga xam ne ngëneelam moo àgg fa Yàlla. Beneen xam-xam bu waaye mën a làmboo bu dul xam-xamu aqiqa, bis penc du fa jëriñ. Sëriñ Tuubaa waxoon na ko ci njëlbeen noonu na wa afdalul ulumi bil itlaaqi tawhidu rabbina ala ittifaaq. Xam-xam yépp buñ dajee xam-xamu tawhid moo ci jëriñ. Kon yowmal xiyaam tawhid moo fay jëriñ. Tawhid nag mu ngi mooy aqiqa. Tawhid mooy baatu laa ilaha illallah. Sëriñ Tuubaa ne yow yaa ngi woote ci tasawuf, nit ñi won la gannaaw, nangu ñoo dégg li ngay wax di la daw. Sëriñ Tuubaa nee na la noppalul, wala yu wari samsa kawnu fil ama laysa bi mubsirin bi fawqa sama. Nee na la yow mi nga xam ne yaa ngi woote ci tasawuf, na la wóor ne gumboo duñ ko won seen su kowee koy. Kon Loolaa tax tasawuf ñi koy weddi ñoom lañ tuddee ay gumba, mënuñ koo gis. Sëñ Tuubaa dellu ne wala xati daara sulmatu ramat fi ay ni axsha daw ëllëg seen badrin ya. Nee na yow mi wax ci tasawuf ba tey te daf ko léebu, maanaam weeru laylatul badar la wax, ni mu leere nee na noonu la xam-xam bi leere. Weeru xam ne dafa am 14 fan, nee na nga yénne gumba bu xam ki aji bémpén boo xam ne bi dafa boole ak wanant naan ko demal ci barab sàngam, Sëñ Tuubaa mën a dem. Waaw, du fa mën a dem. Kon nag kay weddi xam-xamu tasawuf kooku la Sëñ Tuubaa léebu ne mu ngi mel ni ku xam ne ki dafa wanant dellu ko boole ak bémpén, nga génne ko ci weeru laylatul badar, maanaam weeru am 14 fan naan ko demal barab sàngam wala xoolal nangam, nee na du ko gis. Sëñ Tuubaa dellu ne wa saatul miidaani laa yuxfiha ba u namlatin sulukan fiha. Lébu ne yaatug yoon wii laa yuxfiha du muur ko ibba u namlatin ba ñu xorondong sulukan soobu fiha ci kaw yoon wi. Nee na tasawuf ci misaal mu ngi mel ni ki yoon boo xam ne bi wu yaatu la, wu tàlli la, wu jub la. Benn xorondong boo xam ne bi dafa génnee ca biir ñax ma ñëw ba jub yoon bi, wëlbatiku wan ko gannaaw ne moom du jaar ci yoon wala, nee na du tere yoon wi di yoon, du tere ñu ko ëpp doole jaar ci. Mooy ku woote ci xam-xam bi, benn waaye taxaw fële na xam-xam bi loolu mënut a nekk, loolu amul. Sëñ Tuubaa nee na kooku mu ngi mel ni xorondong rek, taxul ñu sàkk yoon wa, yoon wa ñu tax ñu sàkk mooy ñi nga xam ne oto yi ñoo tax ñu sàkk, waaye waxuñ borom tànk yi. Kon nag xam-xam bi képp koo xam ne ki danga kaay weddi, yow la Sëñ Tuubaa du def xorondong woowu leen, mën a tere yoon wa di yoon, mën a tere ñu jaar ci yoon wala. Sëñ Tuubaa dellu wax ne kallaa xëpp wala tennisul mu taxaraa, nee na woy laab yi kenn du leen tilimal, xawlu sawi benn timaati taxaraa. Waa joo xam ne ji dafa tilim, jonoog waa ne ji set wecc la toog, set wecc di wax lu wér, mu di ko joxoñ naan keeku tilim la. Sëñ Tuubaa nee na taxul mu tilim, yow kay la ngay wax ci yow la ci moom. Sëñ Tuubaa dellu wax ne walaysa yuxfidu olwul askiya hasadu sil ilmi wa jahlul axbiya. Nee na du sufel mukk ko yog way sell yooyu leen, te mooy ñi nga xam ne Yàlla la ñu xam di woote ci Yàlla. Hasadu sil ilmi kañaan ak borom xam-xam, wa jahlul axbiya ak réer ak way bon ya. Borom xam-xam boo xam ne bii dafa añaan, waaye joo xam ne ji dafa réer boole ko ak bon, nee na mënta suufel ñooñu de. Kon nag yaa ajaban, Sëñ Tuubaa ne yéem na kayfa yasumu ilmu mahrifatun, nan la nit di ŋàññe xam-xam bii nga xam ne xam-xaw maarif, Yàlla xam naa sama borom ŋàññi.
Kon Yàlla ngo.
Sëñ Tuubaa neen loolu yéemu na ko. Bii li abdin xunmu tam nga xam ne mooy koom ñeexal jaam ëllëg, mooy koom ñeexal jaam ëllëg. Nee na kon di ku ko weddi moom yéem na la. Aw kayfa yaxtaqiru sul aqli ulum mabdu'uha suhdun wa xibuha nayam. Sëñ Tuubaa nee na nan la borom xel di xeebee wala nan la borom xel di weddee xam-xam bii nga xam ne commencement am dëddu àddina la te doyab xam-xam ba di xéwal. Nee na nan nga koy weddee baatu laa ilaha illallah, ànd ak nga tudd ko, xam ko, nangu ko, nga ne déedéet loolu man tam nañ ko tudd rek waaye duñ ko mën a xam. Sëñ Tuubaa ne kenn gën laa dof. Aw kayfa tunkaru ulumun sabatat wa sahna ahlil xayri qad tadamanat. Wala nan la nit di ŋàññee xam-xam bii nga xam ne xam-xam sax la, te mooy xam-xam xam ne moo làmboon jikkooy ñooñ jiw ña. Tadamanat xisaalal anbiya, mooy xam-xam bi nga xam ne moo doon jikkooy yonent yi, mooy doon seen xam-xam. Wa saalil xalqi moo doon xam-xamu saalihina yi, wal awliya moo doon xam-xamu wali yi. Ku Yàlla mosu yónni moom la la xamal, ku ñu tuddee saalihin moom nga xamoon, ku ñu tuddee awliya kaamil moom nga xamoon. Sëñ Tuubaa ne wa kullu man yëddoomu saa inkaari, képp koo xam ne kon yaa ngi nuur ci weddi xam-xam bii, bii madda dëhri bi la ci jaari sa diiru jamono tuubuloo dellu gannaaw. Sëñ Tuubaa ne kooku leen yëmootu bil israar, dana dee ci nuur alal kabaayiri bi alil baari, ci bàkkaar bi nga xam moo gën a màgg ci mboolem bàkkaar yi.
Yàlla du jéggi.
Bàkkaar bi nga xam ne Yàlla wax ne ne laa yaxfiru an yusraka bihi wa yaxfiru maa doona saalika liman yashaa. Sëñ Tuubaa ne ku weddi xam-xam boobu bàkkaar boobu moom nga deele.
Kon Borom Tuubaa moo wax lii, yéen samay bokki murit. Seexu lii xam-xam bii moo di xam-xamam, du xam-xamu keneen. Seexu xam-xamam bii fii la ko jëlee di daaru, fii xadaaru fu ñu ko jëlee moo di ci téere bii di Masaalikul Jinaan ci waxe Xaadimu Rasuul. Gannaaw yenke wala Xaadim nag, gannaaw yenke wala Xaadim nag, ndax téere bi bari nañu ko jàng ci yoon bi te dégguma kenn ku waxee wax ji. Sëriñ moo wax ci téere ca xoqa yara xafaaya bi haynil qalbi saahiratan kama yusaayidu ma tësaliki naat. Yara man dey man Bamba gis naa alxafaaya aji nëbbu jëde Yàlla bi qalbi ci sama bëti xol saahiratan ba di ko gis ci sama bëti bopp. Kama yusaahidu ma tataliki naat, naka nga xamee ne suufi juróom yaar maa ngay gis ci suufi suufi. Yéen wi liyaan ka law xesam si. Yéen wi góor Yàlla yi dey danañu làq liyaar ak leer ka law xesam si gu mel ne leerug jant.
Ñoom de leer gu mel ni leeru jant la ñuy yor. Leer googale dañ koy misaal ci jant sax, waaye mu ëpp doole jant, ndax leerug Yàlla la, mooy leeru baatu laa ilaha illallahu.